Billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Noo ngi nuyu mbokk yi ci jataay bi yëpp, di leen siyaar, di ñaan Cheikh Ahmadul Muntaxa suñu borom yokk wéram ak kattanam bu baax a baax. Di tàmbalee siyaare beeg nuyoo bi ci jëm sunu kilifa gi Cheikh Abdoul Aziz mi nga xam ne mooy kilifa ak Jawartulaa. Dafa mel ne sëñ bi waajtaayu bis bi tàmbalee ba léegi, kilifa yu mag a mag ñi ngi fi ñëw di feeñal seen yitte ak seen yéene ci liggéey bi nga xam ne ànd nañ ko waa Jawartulaa. Ba loolu tax na lu jiitu bis bi di ñëw, daara ji nga xam ne Jawartulaa faggu nañ ko, duppee ko kër Sëriñ Touba, ci ndigalul Cheikh Mamadou Muntaxa mu joxe ko ci ñaan goo xam ne nii moom moo ko jox Sëriñ Abdou Aziz mii mu indi ko. Waaye ci biir ñaan gi kilifaam Sëriñ Cheikh moom Sëriñ Abdul Xaadir mooy ki fi njëkk a agsi teg fi tànkam ci bi kër gi soog a noppi rek ci ak ci loxol waa Jawartulaa. Loolu nag muy barkeelu bu am solo, ndax ko xam sëñ Cheikh moom Sëriñ Abdul Xaadir xam na ne tànkam lu néew néew la. Kon bu Yàlla dogalee loolu tombe mu ñëw bitim réew, Sëriñ Abdou Aziz mi jokkoo ak moom xamal ko ne ko daara ji kat mbokk yi taxawal nañ ko, tax mu dagg yitteem nekkoon fu sore sori ci Luxembourg, jóge fa ñëw Paris. Loolu day xam ne yitte la ak taxawaayu Sëriñ Abdou Aziz mi nga xam ne noonu lay doxee ci liggéey bi. Ci biir loolu it sëñ baa ngi sant bu baax a baax a baax a baax kilifa yi nga xam ne ñi ngi ànd ak moom liggéey bi ci di ko ànd ak waa Jawartulaa. Fii ci jataay bi rek soxna May moom Cheikh Souhaïbou, suñu boobu ma di ànd Souhaïbou, ñi ngi ànd ak moom ci jataay bi di kilifaam di waajuram. Léegi rek la dem siyaare ko, jël ko yóbbu nuyoo ak soxna Astu Mbakke moom Cheikh Ahmadou Muntaxa xalifa général des mourides, mooy mi ngi ci jataay bi. Soxna moom i moom soxna Maymuna moom it mi ngi fi, waaye dafay ñëw teewal fi kilifaam waajuram di soxna May moom Cheikh Abdoul Khadir. Soxna si ci ay bis bi weesu rek ñëw na ci daayira Jawartulaa fee ca daara ja, ànd ak ñoom liggéey bi ñu siyaarante ak moom. Tey jii nag xëy na mu yabal soxna moom i doomam mu ñëw teewal ko fi, mu ñëw ànd kook Sëriñ Abdou Aziz mi nga xam ne mooy kilifa ak Jawartulaa. Kon ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax moo ko soxna May moom sëriñ Souhaïbou, suñ borom yokk leen wér, yokk leen kattan ci barkeb Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul mi nga xam ne moom la ñu liggéeyal. Waaye ci biir loolu it barki démb rek Jawartulaa bi ñuy siyaare sëñ bi, yim ñëwee lim njëkk a def rek mooy fekk nañu waajal fa studio boo xam ne ñu ko tuddee Cheikh Ahmadou Lamine Bara. Studio boobu nag sëñ bi da ko delloowaat ci ndigalul sëriñ Saliou mi nga xam ne moo toog toogaayu sëriñ Xaadim mi waajuram. Waaye sëriñ Saliou it ci ndigalul Cheikh Ahmadou Moustapha mi nga xam ne mooy xalifa Cheikh Ahmadou Lamine Bara, lépp lu muy def ci la koy def. Sëriñ bi dafa jooyalaat loolu ci seenu kilifteef, di sakku tur yi mu barkeel ci barkeel Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ci mi nga xam ne lépp luy xam-xam rek moo nekkoon yitteem. Sëñ Moussa Ka waayal na kon daan képp ko xam ne lépp loo xam ne lu mos a wax baatin bu leer naññ lay doon ci wàllu xam-xam Jawartulaa di ko. Kon tur woowu bu ko sëñ bi duppee Jawartulaa danañ rafet njortu ne des na ko dégg fu kawe, Yàlla nañ ko Yàlla motali. Gannaaw bu loolu weesoo, ci bu mu ubbee studio Jawartulaa boobee, ànd ak mbokk yi ca bis boobee ñu yaatal nuyoo ko waxtaan ak siyaarante. Tey jii nag sëñ baa ngi amaat mbégte lool ci njaboot gi nga xam ne ay mbokk ànd nañ ak moom jataay bii, muy lu sedd xolam, lu kawe ci moom lool, ndax kat moom amul lu dul ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Yëngatoom yépp ak lépp lu muy dox rek ci liggéey ku tedd ki la koy jooyal. Kon bis bu mel nii bu amee, ànd koog mbokk taalibe yii di njabootam di waa Jawartulaa, ñu woote bis boo xam ne bisub sant Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, Képp koo xam ne ku fi teew la, am na ci yow xol bu sedd guy, am na ci yow mbégte lool, loo xam ne am na fu mu tàmbali waaye amul fu mu yem. Ci biir loolu nag, ñu ma ko limee léegi ci sunu kilifa yooyu ma lim. Fii ci Paris, sëñ Bousso bi mii di imam, moom sëriñ Maxtaar, moom sëriñ Afee Bousso, Yàlla dogal sëñ Murtala góor Yàlla bàyyi woon ko fi, mu doon taxawee kër sëñ Tuubaa gi ci Aulnay, di imam bi, mi ngi nii toog yendoo ndoo ak ñoom. Lu ko jiitu ñëwoon na ca daara ja, siyaaranteeg ñoom ba jokkoon ma ay kaddu yoo xam ne mi ngi ko doon jotal ci Sëñ Abdou Aziz mii, ci kent ak mbégteem ci taxawaay boo xam ne waa Jawartulaa taxaw nañ ko. Kon sëñ Bousso bi, sëñ baa ngi lay sant bu baax a baax ci lii weesu ak tey jii. Di nuyu bu baax sëñ Abdou Sakor Fall moom sëriñ Assane Fall, mi ngi ci jotaay bi, ànd kook ñoom démb ak barki démb. Tey jii fi la yendu, ma nga ne toog ci jotaay bi, jëmal fi jëmmi maam Cheikh Ibrahima Fall, ñu ngi koy sant bu baax a baax. Sëriñ Basirou Ba moom sëriñ Moustapha Imam mi ngi ci jotaay bi, sëñ Mbay gi Silla, sëñ Alaaj Jaxate mii moom diggante ak sëñ bi am na fu mu tàmbale waaye kenn am fu mu yem, ndax lépp lu sëñ bi nekk ñu ngi ko ànd ak moom. Italie la jóge ca Janduwaa, waaye nag di kenn ci góor Yàlla Cheikh Mouhamadou Mourtada, taxoon ak moom lool ba ni góor Yàlla ñibbee àjjana, mu ñëw jooyal ab liggéeyam fii di dimbale mbokki taalibe yi ci Italie. Sëñ bi nag di def saa su duggee Europe, bépp yëngu-yëngu bi muy def rek mu ànd koog moom. Bis bi muy def Brescia ci décembre bi, sëñ Alaaji mu koy ànd ak moom, boole koog waa Jawartulaa gi. 10 at ak lu ko topp mi ngi ko ànd ak ñoom ci liggéey bi. Kon sëñ Alaaji, sëñ baa ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Sa teewaay rafet na lool. Waa Jawartulaa ñu ngi la ciy sant bu baax, ñoom sëñ Basiru ak sëñ Birane ak mbokk yëpp. Sëñ Mor Penda mi Yàlla dogal na mooy résidence Cheikh Ahmadou Bamba bi Xaadimu Rasuul fii ci jumaa ji. Moom it bi mu déggee cant gi dafa ñëw, mu ne day ñëw fekk si ko, saafonte ak yéen, mi ngi ni toog ci sama wet. Sëñ Abdoulahi Jaxate mi ngi ci jataay bi, sëñ Bokar Ka, soxna Nogoy Silla, soxna yi teew ci jataay bi la, ak mbooleem daayira yi ak kuréel yi nga xam ne ñi ngi ànd ak waa Jawartulaa bis bi. Waa Jawartulaa ngi leen di béral seenu cant ci ñëw gi ngeen ñëw ak yitte yi ngeen bàyyi ñëw ànd ak ñoom bis bi. Seen xol sedd na ci lool. Mbooleem fu daayira jóge ak fu kuréel jóge rek, waa Jawartulaa ñu ngi la ci sant, ak mbooleem média yi. Ñu tàmbalee ko ci sëriñ Modou Mbaye Thiam bu Touba Monde bi TV nekk Italie. Moom it waxtu nekk lépp lu sëñ bi def ñoo koy ànd ca Brescia ji ci Italie, leen ci décembre bi sëñ bi def foofa, ak mbooleem bis bii nga xam ne ñu ngi koy def fii Jawartulaa at mu jot, mu jóge Italie ñëw ànd ko ñoom ba bis bi jeex. Sëñ Modou Mbaye, waa Jawartulaa ñu ngi lay sant bu baax ci ndigalul sëñ Abdou Aziz mi nga xam ne mooy kilifa gi, ak sëriñ Modou Diouf Bisri, ak sëriñ Aliou Badara Ndim bu Lamp Fall TV, sëriñ Muntaxa Ndiaye bu Gabo TV, ak nga xam ne moo yor production académie neen. Moom it booba ak léegi Gabo mi ngi jàll, Gabo production mi ngi jàllale image yi ak ànd ko académie mi neen. Waa Jawartulaa ñu ngi ko ci jaajëfal bu baax a baax, waxtu wu ne da ko ànd ak ñoom. Tey jii xëy na ngant moo am ci moom, waaye mel na ne ak wuuteem moo ko teewam ñoo yem rek, ndax lépp lu jàll rek ñu ngi koy jàllale. Waa Jawartulaa ñu ngi ko ciy sant bu baax a baax a baax. Ak CMTV yi mooy télé guy mbind, ñoom ñu ngi ci di ko jàllale fu ñu toll, macha Allah. Alxadimiya ak Ceddo production ak mbooleem seen yi nga xam ne ñu ngi transmettre di ko ànd ak Jawartulaa TV di ko jàllale ci jàllale bu kawe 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 kawe. Ñi ngi am mbégte lool di leen jotal cantu waa Jawartulaa ci turu ñoom sëñ Basiiru ak sëñ Biraan ak ñoom sëñ Abdoulaat ak ñoom sëñ Ousmane ak mbokk yi sëñ ñoom Bokar, sëñ Bokar ak mbokk yi ñu ko àndal yépp. Waaye ni ko sëñ bi defoon léegi biñ jullee takkusaan ba noppi, di démb ba démb ak lu ko jiitu, waxtu yi ñu fi julli rek dana fàttali, ñu fàttali sëñ Mouhamadou Lamine moo xam moom Cheikh Amadou Bassir, moom Cheikh Mouhamadou Lamine Baara, ñu yokk ko ay ñaan. Ndax kat bu fi ñëwee di jël si rendez-vous, ñëw na ba ci daayira, ñëw na ba ci daara jee, nemmee ko si mbokk yi, saafonteeg ñoom. Kon bu tey jee mu wuy ji maamum sëñ bi, ñu ngi koy fàttaliku, waaye lépp da ko delloowaat ci ndigalul Cheikh Amadou Moustapha mi nga xam ne mooy xalifa Cheikh Amadou Lamine Baara, di ak sëñ Saliou mi nga xam ne mooy kilifaam ci sëñ Xaadim. Sëñ baa ngi ñaan Cheikh Amadou Lamine moomee, Yàlla na dajeek maam yu tedd yooyee Ak mbooleem koo xam ne ñaanal nga ko wet, Yàlla na suñ borom fay ci ñaan gi ko ñaan. Kon sëñ bi, xëy na xataay ak jamono ji, waaye li nekk ci xol bi, li ci làmmiñu lot na ci di ko tudd. Di la béral na daal mbooloom Jawartulaa ñi nga xam ne ñoo ànd ak yow liggéey bi, am nañ mbégte lool, muy góor muy jigéen, am nañ mbégte di sant bu baax a baax a baax, ñaan suñ borom may ñu fekk waat ko déwén. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf.